Ñoom waa Daaratul Kiram, comme Sëriñ Babacar Sy daf leen a taxawal, ñu nekk socle boo xam ne dawaay yi ñëw yëpp mooy seen yaay. Ñu ñaanoon ko nag, ñoom ñoo ko ñaan ni ko ndax doonu wutal benn bés. Mu ne ah kay, bés boo xam ne at mu nekk dañuy woo mbokk yi bokk ci xadara bi yëpp, ñu àndandoo teew ci kanamam, comme moo yore kuhuusul wusul yi, moom Sëriñ Babacar.
Wallaahi.
Waaw, yasqil muridina min kaasil wusuli. Waaw, moom moo ko donn. Kon il faut mu am méthode bu muy nandale ñi nga xam ne ñoo aju ci moom. Bés boobu lay tànn pour bu ñu ñëwee mu nandal leen ci kuhuusul wusul yi, nga xam ne ci la ñuy naan ila adratil xayb. Voilà, loolu moo di première initiative am ci wàllu daayira.
Kon sëñ Babacar Sy moom toogul ne bis rek ne damay taxawal ziar général.
Déedéet.
Waa Daayiratul Kiram ñoom ñoo ko
Waa Daayiratul Kiram ñoo ko ñaan ne ko comme def nga li nga def, tabax nga nu ba nu taxaw, léegi dañu lay ñaan nga jël nit ñi aj ci nun, tudde nu ummu dawaayir. Léegi nag dañu bëggoon nga tànnal nu bés boo xam ne at mu jot nu dajale ñoo ñëpp ñëw ci sa kanam, nga nandal nu dellu.
Kon looloo tax nekkul xaas mais mu nekk am. Looloo tax mu naan ziar général.
Ziar général.
Parce que bu doon xaas li Daayiratul Kiram
Waaw ko voilà, comme am la nag, muy siyaaratul am. Siyaaratul am mooy da siyaaratul mooy xalif, mooy daay, mooy ziara général. Bon, léegi nag mbooloo moomu di ñëw Tiwaawoon, di ñëw Tiwaawoon, parce que ça fait 90 ans moom mel na moom moo Serigne Babacar moo am particularité ci ziara général. Sëriñ si bari nañu fi, mais kenn amul organisation boobu ba léegi. Ça fait 90 ans ak li ñu mën a wujjee yëpp, amaguñu bés boobu.
Yaa ngi ma wax ne mi ngi sos Daayiratul Kiram 1927.
1900.
Ndax ci bi nafsil am ci 1927 boobu la sos ziar général wala?
Déedéet, 30.
Ah, 1930.
Waaw, Daaratul Kiram am na 3 ans, ñu door a ñaan Serigne Babacar muutal leen bés.